Guys, kaay leen di jàng anglais ak Adamo.
Moytuma.
What is moytuma?
Moytuma.
Fii Adamo dafa ni gel bi moytuma. Après show bi ni ko what is moytuma, maanaam lan mooy moytuma. Gel bi xamul lan mooy moytuma, moo tax mu ni ko what is moytuma.
What do you mean moytuma? You said you are dying.
Après gel bi ni ko what do you mean moytuma? You said you are dying. Maanaam loo bëgg wax ci moytuma, yaa wax ni danga nekk di dee. Fekk avant loolu gel bi daf ko laajoon naka nga def. Après Adamo ni ko I'm dying.
How are you?
I'm good, and you?
I'm dying.
Voilà, fii la Adamo daf ni ko how are you, maanaam naka nga def. Gel bi ni ko I'm good and you, maa ngi ci jàmm, yow nag naka nga def. Mais problème bi mooy Adamo leneen la bëgg wax ni ko I'm dying, maanaam dafa xamul niñ koy waxee.
I'm dying. I'm dying.
Baatu I'm dying li muy tekki ci wolof mooy maa ngi dee, te Adamo fii daf ko bëgg wax ni ko dama nekk di tuur dugub, te loolu boo ko bëggee wax ci anglais danga naan I'm pooping, I am pooping.
You're what?
I'm dying. I'm good.
Après gel bi ne ko you are what, maanaam nga ni lan, danga nekk di lan. Adamo ni ko I'm dying, maa ngi dee. Ba tey fii gel bi dafa jaaxle ndaxte ba léegi xamagul li Adamo bëgg wax. Fekk waxoon naa leen ko fii Adamo am pooping la waroon wax ndaxte dafa nekk di tuur dugub, moo tax mu waroon ko wax am pooping.
You are dying, ke?
I'm dying.
Don't die, my brother.
Moo tax fii gel bi mi ngi naan ko oh don't die my brother, maanaam oh yow sama frère bul deewaay. Fekk Adamo mi ngi waxee fii, gel bi di waxee fee, ndaxte Adamo li nga ko wax mooy dama nekk di day. Moo tax ba léegi ñoom ñaar mënuñu comprendre nante.
Why are you dying? What is the problem? Is everything all good at home?
Yow moytuma.
Après gel bi nuyuwaat ko why are you dying? What is the problem? Is everything good at home? Maanaam lan moo tax nga nekk di dee, lu xew, lan mooy problème bi, seen dëkk dafa am problème wala yéen ci jàmm? Mais fii ba léegi Adamo xamul li ko gel bi di laaj, moo tax mu naan ko moytuma.
Home.
Moytuma laa wax.
Huh?
Moytuma.
What is
Moytuma.
Mais gars yi, fii fàtte woon naa leen wax moytuma ci anglais mooy be careful, be careful wala watch out. Boo bëggee wax nit ki hey moytuma, mën nga ni ko watch out, watch out.
What do you mean moytuma? You said you are dying. I said, how are you? You said you are dying, Abby.
Après gel bi ne ko what do you mean moytuma? You said you are dying. I said how are you? You say you are dying. Maanaam Adamo dafa ni ko moytuma, te gel bi xamul moytuma lu muy tekki, moo tax mu ni ko loo bëgg wax ci moytuma, dama nee na naka nga def, nga ni ma dangaa nekk di dee, après nga bëgg ma wax moytuma. Mais gars yi, xoolal li ko Adamo di tontu.
Day laa wax, dayu sénégalais bokkut ak dayu anglais. Dayin maanaam maa ngi day. Am dayin maa ngi day. Bokkut ak yow day bi nga yaakaar, du dayu anglais, dayu olof la bii.
You are dying.
Waaw kay, dayu olof.
Okay, so what's up? What are you doing?
Waaw, doing mean kër gi rek. I'm happy.
Après fii gel bi ne ko ok, so what's up? What are you doing? Daanaka ñu bare xam nañu what's up ak what are you doing lu muy tekki. What's up ci wolof dina tekki naka mu wala naka nga def wala lu bees. Après gel bi ni ko what are you doing, loo nekk di def. Fii nag Adamo xam na li ko show bi laaj mais mun ko tontu, moo tax mu ni ko I'm happy in my home. Maanaam li nga ko bëggoon wax mooy dama nekk rek di relax sama kër, defuma dara. Mën nga ni ko rek I'm doing nothing, I'm just chilling in my house, I'm just chilling in my house. Wala sax nga ni ko I'm relaxing, I'm relaxing in my house.
Okay, so what's up? What are you doing?
Waaw, doing mean kër gi rek. I'm happy. I'm happy in my home.
Okay, what about your wife?
Nga ne?
Your wife.
Sopra ci kaw.
Eh?
Kawing mi ci kaw.
Gel bi niwaat ko, "What about your wife?" Sa jabar nag, anamu, nu mu def? Adamo ni ko kawing, mi ngi ci kaw. Te boo bëggee wax mi ngi ci kaw, mën nga ni she's at the top of the house. She's at the top of the house.
How don't you know English?
Waaye mi ngi ci kaw nga naan ma English hot ñafat sa ndey fële.
Après gel bi nii ko, "How don't you know English?" Maanaam lii nu mu mën nekkee, yow lan moo tax déggoo anglais, lan moo tax comprendre anglais? Mais Adamo dafa mujj tàyyi ba ni ko
Hot ñafat sa ndey fële. Hot ñafat sa ndey fële. Eh, up up.
So, what can I offer you?
Nga ne?
What can I help you with?
Après fii dégg nañ gel bi mu ni ko, "What can I offer you?" Après mu ni ko, "What can I help you with?" Ñaari baat yooyu yëpp li muy tekki mooy naka laa la mën a jàppalee, maanaam naka laa la mën dimbalee, ci bon côté laa la mën dimbalee.
You.
Aja guys, léegi nag wax leen ma ci commentaire yi lu ngeen xalaat ci vidéo bi, te bu leen fàtte abonné, like te partager ko.
How you?
What you mean, boy?
How are you?
I'm good, and you?
I'm dying.
You're what?
I'm dying. I'm good.
You are dying, ke?
I'm dying.
Don't die, my brother. Why are you dying? What is the problem? Is everything all good at home?
Yow moytuma.
You said you are dying. I say, why are you dying? Is everything good at home?
Moytuma laa wax.
Huh?
Moytuma.
What is moytuma?
Moytuma.
What is moytuma?
Moytuma.
What do you mean, moytuma? You said you are dying. I said, how are you? You said you are dying, abi?
Day laa wax, dayu sénégalais bokkut ak dayu anglais. Dayin maanaam maa ngi day. Am dayin, maa ngi day. Bokkut ak yow day bi nga yaakaar, du dayu anglais, dayu olof la bii.
You are dying.
Waaw kay, dayu olof.
Okay, so what's up? What are you doing?
Waaw, doing mean kër gi rek. I'm happy. I'm happy in my home.
Okay, what about your wife?
Nga ne?
Your wife.
Sopra ci kaw.
Eh?
Kawing mi ci kaw.
How don't you know English?
Waaye mi ngi ci kaw nga naan ma English hot ñafat sa ndey fële. Eh, up up.
So, what can I offer you?
Nga ne?
What can I help you with?
You muy ma yéen keroog dama ko gañe mu waroon a def gaz, defu ko, daw. Nan la ni waxee loolu ci anglais?
You say you wanna get rich or